Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu taxawaay bi am solo gi nga xamante si nii am na ko solo.
Salaam salaam sama mbokki patriote yi, nuyu naa leen patriotiquement, kenn ku ci nekk di la jox sa wàccuwaay, di wax làmminu daaro juddu gu ndey ak juddu gu rëy ndey ak baay, waaye fullaak fayda borom ak personnalité di koy sàkkul boppam. Tubaari kàlla maasàllaa, yow nag làmminu daaro góorgóorlu nga ba bokkoo ci puub yi, bokkoo ci saw yi, bokkoo ci wëcc yi, bokkoo ci gaskatu foos yi, bokkoo ci mosa fa beereekaay yi, bokkoo ci sa sux suxóor yi. Tubaari kàlla maasàllaa, nga mën sa nit, nit da ngay mën sa nit, dama ne.
Ndax fulla mooy jaay daqaar baa ma ñam jeexal ko. Reewande ceebu jën la, kër goo dem fekk ko fa. Waaw, ay mag yu réew ñoo dajaloo woon ne dañuy manifesté wu. Yow nga ne dangay manifesté wu, waxoo ne diw dafa seer, waxoo ne suukar dafa seer, waxoo ne luyaas dafa seer, waxoo ne transport dafa seer, waxoo ne marchandise mi amatul ci dëkk bi, nga nekk fa di saaga, di insulte. Parce que naka lañ lay jox autorisation de marche, nga ne marche pacifique ngay def, nga ne dangay def marche insulte.
Ñu Daaro, merci. Ne patriote yëpp soutenir Làmmiñu Daaru, parce que nag dafa bëri ay naafeq yu nekk ci biir patriote yi. Un deux ñu lay wax naan ay dañuy jéem a politiquement correct fekk ay waxu naafeq yooyu.
Maa ngi gis Assane Diouf nan ñii procureur da leen a war a woo. Yow fu ñu procureur woowee, xanaa yéen dañ leen fay jël see. Yéen ñi organiser manifestation boo xam ni waxu leen dara lu dul taxaw di saaga premier ministre, di ko traité ay wax ju ñaaw ju ne, ba pare ngeen wëlbati ko waat. Ñun Pastef du ñu saaga de, mais ku ñu saaga ñu fayu. Yéen a saaga Sonko, ñu saaga leen. Lii moom mooy wax ji. Bu ngeen saagawul woon Sonko, suñu ŋaññi nekkul ci seen manifestation, parce que ñoruñu yéen, ñoroo leen ñu di yéen, bëriwu leen te amu leen ambition. May wax muy teg ay audio naan waaw, déggu leen li boy bi wax, yaay saaga, yaay wax nii nan leen dañ leen may naa 48 heures, may naa 25 heures. Ma ne ko yow àdduna di bëgg a tukkeem gaa ñu baax ñuy bëgg a dem, yow mbaa jàmm la, yow say wax kenn considéré tu ko, safatoo su ko safoo xorom, doo wax loo xam ci dëgg la ci yow.
Loolu bu ngeen ko tollantiwaatee suba, ñu tollantiwaat lu ko raw. Yéen a ngi takk rajo yi nag di mbër mbër yi, fu ne ngeen dem fa di wër plateau yi. Man gis nga, bu ma la xasee def li ma lay def ba pare, man jàll naa ci nekk ci leneen. Bi ma leen ñamalee li ma leen di ñamal boobu, mi ngi ma fekk ci àll bi may liggéey, maa ngi continuer ci liggéey bi. Gis naa ne nag yéen a ngi wër plateau yi, plateau bu ne ngeen na fa naam daraame nekk fa ci man. Man ba may wax du tey, man ba may jàkkaarloog Macky Sall, laax bi di tàng, ma ciy dugal sama loxo, booba kenn xamu leen. Booba ba léegi laa toog, Macky Sall yor armée, yor police, yor gendarme, ma bokk ci ñuy wax. Kon du ngeen dem ba opposition man maa tiital wala ngeen ragal loo ma. Barke alxuraanu karim, li ngeen waxoon bu ngeen ko tollantiwaatee, ma waxaat leen lu gën a garaaw loolu, parce que Sonko leen gën fuuf. Ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara, taxawaalu ba seen àdduna jeex, ñu bëgg naan dañuy opposé wu. Lu ngeen opposé wu? Bu ngeen di opposé wu, da ngeen di dem ngeen wax jafe-jafe askan wi. Ah, meew daa yokk, gisoo leen ko. Suukar yokkut, gisoo leen ko. Ndox am na, courant am na, lépp a ngi dox, nawet baa ngi dox. Léegi ngeen wut marche, amu leen lu ngeen wax ne da ngeen di saaga. Ku ngeen insulté, da leen di insulté. C'est ça, c'est ça. Dama ne yéen a ngi wër plateau yi nag, bu ngeen ko poree ba ma ñibbisi, ngeen abal ma. Man yat bi moom, ku ma ko limbaar danga ma koy abal, ma limbaaraat la ko. Waaw, yat bi moom, man bala ngay dóor sax ma nangu yat bi duma la. Pour du wax ak yéen, pour du seen nawle, man sax duma seen nawle, man sax duma seen nawle. Dama xam ne mbir yaa ngi bëgg a ëpp, ma ne naa ñëw am lu ma leen mosal. Bi maanaam bu fekkoon dama leen doon ruux sama baaraam bii, lii catulwee laa leen ruuxagun. Su ñu ñëwaatee sama baaraam bi, dama naan ko dabaj bam sar, dabaj dabaj laa wax, dabaj. Waaw, li ngeen di jaay ñoo leen ko ëppale 100 2015. Réew mi dañ koy defar, dañ koo jox président Ousmane Sonko pour mu defar ko, ñu di ko accompagner. Du nangu ay samba boy yuy taxaw di saaga président Ousmane Sonko. Loolu kenn du ko nangu, ce ne passera pas. Loolu du fi amee. Loolu bu ngeen yaakaaree ne nit ñi dañ leen di bàyyi ngeen di wax lu leen neex, loolu du fi amee. Plateau bu ne nag yéen a ngi fay toog. Gone moom boo ko dumaa, faaw nga bàyyi ko mu jooy. Jooy mënta ñàkk ci yéen, jooy mënta ñàkk ci yéen, faaw ngeen jooy ndax duma yee mett nag. Dama leen a mooy te dama leen a mosal lii laa leen ruux, lii laa leen ruux catuwe. Bu may ruuxaat baaraam bi lay bës ba mu sës, ba mu sës da baj. Waaw, yéen chaque jour ngeen toog ci plateau yi di sosal président Ousmane Sonko, di ko waxal lu dul dëgg, ngeen wax ñu tontu leen. Ah, te yéen li ngeen wax sax yéen tontuwuma leen lu toll noonu. Wolof yee dëgër xamu leen ko, wolof yee dëgër xamu leen ko. Yéen xanaa yéen baat bi ngeen tudde président Ousmane Sonko, yéen xanaa yéen ku leen ko tudde woon da ngeen di dee, da ngeen di dee. Doyatul ngeen am seen ñàkk jom, jël suñ groupe, suñ numéro téléphone yi di ko dugal seen groupe WhatsApp yi, di ñu jéem a saaga. Ngeen yaakaar ne mën ngeen ñoo intimider, ngeen yaakaar ne ña ngeen fa dugaloon ñu génn, ñun noonu la ñuy def. Bañ duggee ci groupe ba dañoo présenté nu naan nu dugal nañ fi Ngone Saliou, dugal nañ fi Moustapha Diop, dugal nañ fi Caporal, dugal nañ fi seeni ministre ak seen député yi. Ñooñu ba ngeen leen dugalee, am na ñoo xam ne danañ leen waxoon seeni doomi bàjjan ngi ñëw. Maa tey dugalal leen i prono parce que loolu ngeen mérito. Maa tey yéen a jël sama numéro dugal ko ci. Ma ne leen, ma jox leen avertissement 22 heures, ne leen bu ngeen ma génneewut ba minuit danaa leen dugalal i prono. Ngeen génneewu leen ma, ma ruuxal leen ko ci. Léegi woo nan waa ji, léegi waa ji léegi lañ ko woon ne ko dimbali nu dugal nu, mu ne du nu dugalaat. Yow sëñ bi, yéen yaradi ko ngeen nekk ak xamadi wër dëkk bi, tekkiwu leen dara, bëgg a sonal nit ñi. Ah, yaa gis koo xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow ñun danoo ñaan Yàlla jaar fi nga jaar, toog ci ab télévision naan man sama tuxum yàmba nëbbuma ko kenn. Danoo ñaan Yàlla loolu. Xale yi gën a ndaw sax ñaanuñu Yàlla loolu. Ngeen bëgg a sonal nit ñi, di amerde nit ñi, bëgg a fontoon nit ñi, loolu kenn du ko d'accord, ce ne passera pas. Réew mi fi mu jaar ba jot ci moo gën a metti li ngeen di teg. Chaque jour ngeen di dépassé président Ousmane Sonko, te aw dàllam rek moo leen gën, aw dàllam rek moo leen gën. Dama bañ ba vidéo ba ma koy def ci salle de bain laa dem toog fa, ndax nawloowuma leen. Ci puubukaay laa dem toog fa def ko. Waaye dégage waa yow.
Du ngeen organiser seen marche ne da ngeen di def marche pacifique. Yéen a ngi may dégg. Jël seen leader boobu tubaarikàlla macha Allah mu may saf manga 2. Jël seen leader boobu tubaarikàlla macha Allah mu mel ni armoire 6 batan. Jël seen leader boobu tubaarikàlla macha Allah mu mel ni stade Demba Diop. Sang ko ba mu set, puudar ko ba mu jekk, solal ko kuus tubaarikàlla, boot ba mu dëgër, roganti. Jël leader jàmbur di ko saaga. Lu ngi fii ku ngeen fi insulté mu insulté leen. Te làmminu nag da leen sax insulté wut. Tas seen sëyu ndey yi ak seen sëyu baay yi, dama ne loolu moo wolof la. Ah, looloo dagg seen xol yi ba mu jeex. Looloo bitaa gaz tubaarikàlla mariner seen xol yi ba mu jeex. Da ngeen di dee. Li làmminu daar wax dëgg la. Tas seen sëyu ndey yi wala seen sëyu baay yi moo gën a jekk ci dégager Ousmane Sonko. Làmminu daaru danga leen bëggoon wax xamal ni danga leen waroon xamal ni aussi ku ci dof dof lu ma nettali la sa lëlu papa. Dangay di réew jël ay nit, jël seeni numéro dugal leen ci groupe ba ne dangeen leen di saaga. Yéenay ñan? Vous êtes la police, vous êtes la gendarmerie, vous êtes le GIGN, wala yéen vous êtes kii ci réew mi? Yéen kan ngeen doon ci réew mi? Ousmane Sonko mi ngeen di dégager, Ousmane Sonko moo gën seen ndey, gën seen baay, gën seen baayu baay, gën seen ndeyu ndey. Luy problème bi? Ngeen ne da ngeen di organiser marche nga ba ngeen dem fa war faa wax problème réew mi, wax faa wax jafe-jafe réew mi, wax faa wax li askan bi di souffrir.
Yéen, vous avez une haine viscérale vis-à-vis de la personne de Ousmane Sonko. C'est Ousmane Sonko qui vous dérange. Dem ba ca kii ba nga gis ay góor jigéen, ay lesbiennes, tubaarikàlla macha Allah, ay ñu tekkiwu dara dara, ay jënu pila pila, ay jënu Jean Pierre, ay yaboyu tas, tubaarikàlla, ay yaboyu kobo nekk ca marche ba naan Sonko dégage, Sonko dégage. Dañu ne li làmminu daarooy wax dëgg la. Fexe leen jéem a tas seen sëyu ndey yi ak seen sëyu baay yi. Bu ngeen ko tasee ba pare, ah, ngeen doog a ñëw nag doog a dégager Ousmane Sonko. Te nag tubaarikàlla, ndax ñun ñi ngi ngeen di traité xar, man de sama loxo ci kaw, sama loxo ci kaw, je suis fière d'être le xar de Ousmane Sonko. Ndax xam nga lu tax? Tubaarikàlla macha Allah, nee naa la bu tudd jotee ñu woo xar, bu ngénte jotee ñu woo xar, bu tabaski jotee ñu woo xar. Boo amee sa gan goo fonk nga rey xar teralee ko ko. Ku tëdd sax tubaarikàlla macha Allah dañ lay tegal xar nga ciy supp di naan, sa yaram du gën a ñëwaat. Mais yéen ay puub ay saw ku ko soxla, yéen ay lool ngeen ci, yéen kenn nawloowu leen ci réew mi. Wax ngeen a wax a wax a wax jàmmaatloo ñun ba ñu jël pouvoir bi, ngeen ne da ngeen di arrêté, ngeen ne du ngeen arrêté. Su yoon jeexul waaxe sul du jeex, tant que wax a ngi ñëw tontu di dem. Làmminu daaru yaa tey, dama ne yaa tey tontu li nga tontu, yaa tey tontu li nga tontu ba sàmbati ca dem ba gënu leen fee reew kenn, gënu leen fee arrogant kenn. Lu ngeen fi wax ñu wax leen fi, ñoo leen gën a teppee ko aller retour, ñoo leen gën a réew, mais dañu jël suñu reewande lem ko ba mu jekk ba mu ron ñu toog ci. Waaye bés bu ngeen ñu yëngalee, bés bu ñu sàllar ko piis duñu wodd. Ñun ak yéen dina mel ni Tom et Jerry ci réew mi. Ko fi gënul gënu la, ngeen fi gënul gënu la. Da ngeen vous croyez supérieur aux gens. Allez vous faire foutre, allez vous faire foutre laa wax. Vous nous emmerdez à la fin, merde. Yéenay ñan ooy jaw.
Saaga saagaa kay faj. Merci. Autorité nag ñoo war a jël seeni responsabilité parce que trop c'est trop. Marche bi dafa warutoon am ba fa xeeti saaga yi di jóg, dañ waroon arrêter manifestation bi automatiquement. Gis nga nag ñoom ñiy saaga, ñii di répondre, bu yàggee dootu la mën a gérer situation boobu. Ñoom ñooy saaga, après ñëwaat lambewaat coow bi pour yéen ngeen war a toog tey procureur naan day jéemo ay autosaisir ak ay leneen ak leneen wala plainte. Yacine Fall, gérer say service. Maître Bamba Cissé, gérer say service. Vous avez du pain sur la planche. Fekkoon rassemblement bi dañ taxaw niñ taxawee di wëy Sonko di ko dagal, suñ dindi woon turu Sonko def fa Jomaay, ngeen xool ndax rassemblement bi dina yëgg wala du yëgg. Liñ doon wax Ousmane Sonko, suñ ko waxoon le président, rassemblement boobu du yëgg. Pourquoi ñuy seetaan ñuy saaga premier ministre en plein public, di ko scander comme wëy, ñu bàyyi rassemblement boobu mu aboutir? Le préfet de Dakar doit rendre compte et doit être limogé. Looluy dëgg. Gis nga jamono Macky Sall, kenn xalaatoon def li ni mel ci penc bi. Macky Sall ak 90 jikko yu bon, mais am na fulla. Li mu bëgg ci dëkkam mooy am na fulla googu. Parce que seen maslaa bu bëri bi moo tax seeni subalterne di leen duñ leen respecté. Rassemblement boobu ba fa saagay jibee, le force de l'ordre yi waroon ñëw tas ko.
Gars yi, bal ba tàkk na fuy tàkk jamono ji. Madiambal Diagne CENTIF nee nañu Madiambal Diagne yóbbu na 21 milliards. Gars yi, Madiambal Diagne sàcc na 21 milliards. Lii la rapport CENTIF yi wax. Madiambal Diagne daal, dama leen di nettali, dafa andi ay investisseurs Sénégal, ñu andi valeur de 250 milliards.
Au lieu 250 milliards yooyu mu amoon benn marché, au lieu marché bi ñuy def appel d'offre, defuñu appel d'offre de, ñu jël def ko gré à gré. Au lieu que ñu ciy tabax ay palais de justice ak ay direction administrative yu pénitentiaire, ñu jël xaalis bi yóbbu ko tabaxee ko hôpital Ourossogui. Léegi nag beneen xaaj bi yépp ñu séddoo ko seen biir. Madiambal Diagne, lii la ko waa CENTIF di toppee. Madiambal Diagne moo ñu ne woon dafa blanc comme neige, mujjee naa yóbbu de, yóbbu na wàllam ci gâteau gi de. En tout cas nañu surveiller daal dexu Matam gee, ndax à tout moment Madiambal Diagne mën naa jaar ca dexu Matam bi fële Mauritanie. Am na passeport diplomatique de. Surveiller leen frontières yi. Waaye man damay laajte, dans tout ça, ana Macky Sall? Ana Macky Sall, gars yi? Ana Macky Sall? Fii kuñ fi convoqué jàpp la te woowuñu Macky Sall rek, jàppaguñ kenn.
Salaam salaam patriote yi, ci loo leen nekk, yéen a ngi si jàmm. Ziar naa leen, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi félicité président, discours bi macha Allah, sappo lii lañ soxla. Foo leen mënti dem ci àddina def discours yoo xamante ne ça frappe. Félicitation bu baax a baax, maa ngi lay sant di la gërëm, di la njukkal ci discours bi. Discours bi, foo leen waree wane seen bopp, wane leen seen bopp. Foo leen waree frappé, frappé leen. Foo leen waree def wax, wax ju am maana, wax leen ko fa. Nii la bu ko defee ñoom dinañ xam ne ñun Sénégal ñàkk ñu fayda, mais problème dirigeant la ñu amoon. Dirigeant yu am dignité, yu am personnalité, yu am pudeur, yu am classe la ñu amoon, amul woon. Mais nouvelle génération bi, ay jeunes ñoo fi nekk, am personnalité, am dignité, am pudeur. Lii lañ manqué woon Sénégal, les grands hommes. Nit ki mën na laa njëkk a judd, ëpp la alal, ne la maa la mag, benn maala ngay naw, muy maa la mag. Mais maa la ëpp fulla, maa la ëpp fayda, maa la ëpp dignité, maa la ëpp pudeur, amul fen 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 fen. Fay biram penn Waagaan, dugg dugg Waagaan, xaalis Waagaan, Waagaan Kumba Saan Njaay. Du ñàkk nag des fois ñu màttante, mais boo leen génnee def fulla ak fayda ñu wax ko. Nii la sëtu Salman Fay bi, fulla ak fayda la Salmon amul ba mu deewee buñ ko suulee kaanee sax, ku ko xam-xam ni fulla ak fayda sëtu Salman Fay bi. Lii lañu bëgg. Fay biram penda Waagaan, dugg dugg Waagaan. Affaire bi lii la, gis nañ buruxlu bi, ñàkk classe cëpp.